Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Tey nag dañ leen indil téere bi di Maxsuura Ibnu Durayd, muy téere boo xam ni téere bu am solo la ci ñi nga xam ne dañuy jàng luxatul arabiya, waaye tamit ak ñi nga xam ne dañuy jàng adab. Muy téere bu am solo, di leen bàyyi rek ngeen teewlu ko.
Loolu tax aswadaani at tamru wal maa, al abyadaani ba tey di al laban wal maa, parce que ndox moo melul nen. Ndox boo ko sottee ci ndab lu weex, da ngay xool gis ne daa weex. Boo ko sottee ci paan bu ñuul bi, da ngay gis ne daa ñuul, bu bula wala bu vert. Ndox amul couleur, ndox melul nen. Loolu ci xarañu Yàlla ak ci yërmandeem la bokk. Ndox amul benn couleur bu mu mel, am nekk rek couleur boobu lay jël. Amul it cafka. Ndox kenn mënu laa wax lii lay saf. Waaw, bu safee rek am na la leen lu ca wàll, waaye ndox kese saful dara. Amul it xeeñ, xeeñul dara. Bu xeeñee rek am na lu ca wàll, xamuñu wax de. Kon al abyadaani mooy al labanu wal maa. Dañuy wax ba tey al asfaraani, ñaari yu jaune yi mooy lan? Al zahabu wa zafraan, wurus ak ndoxum zafraan. Di wax al ahmaraan, ñaar yu xonq ya mooy lan? Al laxmu wal xamru, dawal ak ñollu. Ñollu mooy sàngara. Dañuy wax al atyabaan, ñaar yu teey yi mooy an nawmu, nelaw, wa nikaax. Di wax al a'dabaan, ñaar yu neex ya mooy al riiq wal xamru. Di wax al xajaraan, ñaari doj ya muy al zahab wal fidda. Di wax al azharaan, muy alchamsu wal qamar. Waaye di wax ba tey al qamaraani, al qamaraani muy alchamsu wal qamar. Waaye di wax al xaafiqaani, xaafiqaani mooy lan? Al mashriq wal maghrib, penku ak sowu. Di wax as saqalaan mu ci Alquran, suratu Rahman, mooy al insu wal jinn, nit ak jinne. Saqalaan mooy ñaar ñu dëgër bopp ñi. Waaw, loolu bari na ci waxe arab, seetlu ngu baax de. Waaw, léeg-léeg nag, léeg-léeg sax ñaari tur ko mel ne Aboubacar, Omar, ñu ne al Omaraani. Bu ñu ne Omaraani rek di julu mooy Aboubacar ak Omar. Ka gën a siiwati la ñuy tasniya, lu mu baax de. La bokk ka gën a siiw, ndax dañu wax ne Omar daa yàgg ci xilaafa gi, daanaka nekk na ci 10 at, wuteeg Aboubacar nga xam ne 2 at rek 6 weer nekk xalifa yoon bi sallallahu alayhi wa sallam. Innal jadidayni, naka ñaari way bees yi mooy lan? Dégg bëccëg. Ida mastawlaya, buñ méngooyee ñoom ñaar, ala jadidin, ci benn aji bees, mooy nit ki nekk rek guddeeg bëccëg yi di wuutuwante ci moom, di dund rek, guddi gu jeex beneen bëccëg ñëw, ngay dund rek, bu yàggee lu ci topp màggat. Moo tax mu ne àdduna yaaw ñu jegee ko li balaa ñuy ràpp, te nit ki bu màggatee rek mooy ràpp na, dul man dara, bu yàggee tax dootul xam dara. Maa kuntu, nekkum woon, adri di xam. Maa kuntu adri, xawma woon. Zamaanu, te mbir moom jamono, muulaun, ku ñu xertal la, ku ñu sopp loola, bi shatti malmuumin, ci tasaare lu ñu dajale. Lamm mooy dajale, lamma dajale na, asham la mbooloo ma, safaanu shattata tàqale na. Tankiisi quwaa, ak firi ay kàttan. Jamono daf mel ni Yàllaa ko soppaloo, lu mu fekk mu dajee mu tasaare ko. Loolu di wax lu xumbu tas. Nu ñu am jot lool di dajee, di daje ci garampaas, di waxtaan, di ànd ci lu ne, waaye jamono ngi ñëw rek tàqal leen, ñu mën a toog nangami at gisante ne ci ay bagaasam. Jamono Yàlla da ko xirtal ba tey ci firi kàttan yi, fekk lu am doole rek wàññi ko wàññi ba dootu ko bàyyee dara ci kàttan. Nit buy dund ba yàgg ci suuf. Maa kuntu adri, xawma woon. Wa zamaanu, te mbir moom jamono, moo la un lu ñu xirtal la, lu ñu sopp loola, bi shatti malmuumin, ci tasaare lu ñu dajale, wa tankiisi quwaa, ak firi ay kàttan. Quwaa mooy jamu quwa. Xawma woon, maa kuntu adri, loolu gis nga, wa zamaanu muulaun bi shatti malmuumin wa tankiisi quwaa, jumla wala jumal i'tiradiya, jumla boo xam dafay gaar la rek. Wax ji mooy maa kuntu adri, xawma woon, annal qadaa, xawma woon ne annal qadaa, naka àtteb Yàlla, dogalub Yàlla, xaafi fii, aji sànni la ma, xadafa sànni na, yaqdibu, naqdifu bil xaq ala al baatili. Xawma woon ne mono dana ma, wala àtteb Yàlla dana ma sànni fii huwatin, ci mpax, ma dugal ci mpax. Laa tastabillu, du ximmaliku, nafsu man, bakkunu koo xam ne hawaa rot na fiihaa ci moom. Mono sànni na ma, ma dugg ci kàmb koo xam ne ku fa dugg moom see jeex na, dootoo mucc. Huwatin, ci pax moo xam ne laa tastabilu, du ximmaliku, nafsu man, bakkanu koo xam ne hawaa Yahwi mooy firi rot na, bokkul ak hawiye sopp na yahwa bu baax la. Hawa rot na fiyaa ci moom. Sufyaan ki waxoon ana man ahwa, man ahwa ana. Léegi nag ku jamono sànni ci kàmbu gi ni mel, nga xam ne ku fa dugg moom lañu séntu yëpp mooy foofa ngay des, duutoo mucc. Ñu dimbali la, dimbali la, Yàlla dimbali la ba nga génn. Ngaa wat di ko nag boo sàgganee ba tàbbiwaat ci kàmbu gu ni mel, jërul kenn di la naan la massaak di la jéem a yërëm. Dangaa waye di mag duñ ko màtt ñaari yoon ci benn pax. Ab jullit la laa yuldaxul muminu min juxrin marratayn, duñ ko màtt ñaari yoon ci pax. Pax moo dugal su loxo ñu màtt la, doo ko fa dugalaat. Sàgganee dugalaat fa, bu ñu la màttaatee kenn warut laa yërëm. Am solo la, nit bu ko gaar rek dafa war a wattandiku loolu, du ko gaaraat bu dee musiba la. Fa in asartu pakastaloo baadaha gannaaw yoon wii jafe-jafe yi nag, bu ma ci génnee sàggan ba pakastaloo tàbbiwaat yeneen jafe-jafe, kenn naan ma mas. Moo tax muy in waalat ndéem mucc na seen sama bakkan min haata ci lii, faquulaa wax leen ne laala àddeen mas. Ful isnayni gi tegtalewul ne day wax ak ñaar, aynu arab rek la. Arab day mel ni kuy wax ak ñaar. Alqiyaa sànni leen yéen ñaar fii jahannama, te mbooloo lay waxal. Qiyaa fii jahannama kulla kafaarin anid. Faa nat ki ca mirul xayfi xifaa taxaw leen yéen ñaar. Alif isnayni ga amu maanaa, waxul ak ñaar. Faquulaa gi wax leen yéen ñëpp rek ne laa laa déet massa. Waaw, ku musiba dal nga naan ko massa, moom la arab di wax laa laa moom laa laa jërul kenn nano massa, ndax jafe-jafe yi bu ma ci dundee ba Yàlla xeet li ma masàggan ba di ci tàbbiwaat, kenn yërëm naa ma mas. Asartu bu ma pakastaloo baadaa gannaaw ga, in waalat bu muccee nafsee min haata ci bii, faqulaa wax leen laa laa. Bu dee ci laa dee nag mucc ma, ma muñ rek xam ne njëkkewuma ko. Bari na ku njàgg jóg ci lu rëy dee njëkk mu koy am. Wentakun bu nekkee muddatuhaa diiram ba mawsuulatan di lu ñu jokk bil xatfi ci dee. Al xatfu mooy mawt, dañ koy jam xutuuf. Bu boobaa sallatu ma xirtal al usaa fël al asaa ci njàqare. Al asaa mooy njàqare, maanaam njàqare yi ma dal danaa dëfalu, mooy danaa muñee jaale sama bopp. Bu baree baree bari ñoo xam ne jógoon nañ ci sàkku ji lu rëy rëy, waaye dee dikkal leen njëkk ñuy jot lañ doon sàkku. Kilifa lañu woon, ay ponkal lañu woon. Mooy ci ñoom rek. Ma xirtal al usaa, usaa jaale, jaale wolof da koy wax, waaye luñ ci jublu rek mooy ku am jafe-jafe, ku am naqar nga muñloo ko, ar ko. Ma xirtal al usaa defal ga alal asaa ca njàqare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Tey nag dañ leen indil téere bi di Maxsuura Ibnu Durayd, muy téere boo xam ne téere bu am solo la ci ñi nga xam ne dañuy jàng luxatul arabiya, waaye tamit ak ñi nga xam ne dañuy jàng adab. Muy téere bu am solo, di leen bàyyi rek ngeen teewlu ko.